Maa ngi tudd Mandoumbe Kébé, di porte-parole collectif des 241 candidats yi nga xamante ni bii ni ñoom lañ recalé woon ci concours des sous-officiers de la gendarmerie. Tey nag suñu point de presse bi mi ngi jëm ci marche bi nga xamante ni bii ni moom lañ waxoon ban koy def de Dakar à Fatick. Comme que ñun ay citoyens lan, danoo defoon benn ay demande au niveau des autorités administratives pour ñu permettre ñu mën a def sunu marche bi. Waaye démb ci ngoon danoo jot notification comme quoi que ñun préfet bi dafa ñu interdire pour ñu def marche bi. Ñu bëgg a xamal ni ñun ay citoyens lan, waaye tamit ay légalistes lan. Étiquette bi nga xamante ni bii nii moom lañ ñuy mbubb bi nga xam ni moom la ñu bëgg a solal, duñu ko nangu. Ñun duñu ay anticonformiste, duñu ay gréviste, duñu ay syndicaliste, duñu ay rebelle. Ay citoyen lan. Xam nañ bu baax corps bi ñuy dugg mooy gendarmerie. Duñ def lu nga xamante ni bii nii day taqal corps boobu noonu. Looloo waral représentant yi nga xamante ne bii nii ñoo nekk ci biir collectif bi tey ñu woo leen ñu ñëw taxaw, parce que 241 yëpp sax dikkuñu, ndax ñun dañuy dox ci yoon. Comme que rassemblement yu bëri dañ koy tere, moo tax ñu wax yeneen membres yi nan toog. Léegi nag dégg nañ li ñu wax, waaye tamit ñun am nañ ay plan d'action yi nga xamante ni dañ ko war a tegaat. Comme que ay citoyen lañ, comme ni ma ko waxee sànq, ay légaliste lañ, xam nañ li yoon wax. Dañuy continuer sunu combat, dinañ dugalaat beneen demande pour ñaan ñi def beneen marche. Waaye ci loolu dinañ eggale sunu combat yi nga xamante ni moom lañ bëgg a mëne.
Mën nga revenir aat ci combat bi ngir nit ñi xam lan ngeen di xeex, lan la, qu'est-ce qui s'est passé?
Pour fàttaliwaat rek, 241 yi nga xam ne moom nga gis fii nii ñuy bëgg a def marche bi di xeex depuis lu ëpp weer, mooy da leen a téye ci concours des sous-officiers de la gendarmerie. Téye bu nga xamante ni bi nii teguñu ko fenn, xamuñu ci lu tax ñu téye ñu. Loolu nag muy lu ñu metti, parce que mënoo def concours lu ëpp at di xaar dugg formation, nga xëy benn bis ñu génnee liste boo xam ne 140 la, bàyyi 241 ci li nga xamante amul benn motif bu nga xam ne jox na la ko bu raisonnable. Loolu nag lan moo ñu naqari.
241 dañoo réussir.
241 yooyu noonu danoo jàll phase épreuve yi nga xamante ni moom la concours bi nan laaj yëpp, ñu ni dem leen ngeen toog xaar. Ñu xëy benn bis ñu naan ñu ay quota, génne résultat yi nga xam ne ñun dafa ñoo lésé. Loolu nag dafa ñoo metti. Loolu ñun dañ koo mënul supporter, parce que mënuñoo nekk jeunesse bu nga xam ne dañoo nekk ci réew mi, jànge fi, bëgg a tekki, bëgg a servir suñu réew, ñu nu koy xañ ci loo xamante ni bii nii tegul fenn.
Entre temps woowuñu leen ñoom?
Amul benn message bu wala information bu ñu jot boo xamante ni bi nii dafa ñuy wax lii moo tax ñu génnee leen. Concours bi dañ koo def ci nga xam li ñu laajoon yëpp dañ ko def, jël ay risques, sacrifier li nga xamante ne bii mooy opportunité yu ñu amoon. Parce que ñii am na ñu nga xamante ni dañoo bàyyi seen i prescription yi leen mayoon, am na ñoo xamante ni dañoo réussir yeneen concours, am na ñoo xamante ni ay contrat travail yu leen jox sax dañ ni woon ñu ni baax na, parce que comme que ñun daanaka jàll nan, dootuñu dem di def leneen, parce que ñun gendarmerie rek moo ñu lañ bëgg a dugg daal di servir suñu réew. Loolu rek lañ soxla, du leneen. May fàttaliwaat ni ñun duñ ay syndicalistes, duñu ay rebelle, duñu ay anticonformistes, duñu ay grévistes. Ñun nous sommes des intellectuels, nous connaissons la loi te nous allons toujours nous conformer à la loi.
Gars yi, ok.
Voilà.
Lan ngeen di sàkku fi mu ne nii pour balaa ngeen jëm ci beneen plan d'action?
Li ñuy sàkku mooy ñi nga xamante ni mooy sunu ay kilifa, en l'occurrence le ministre des forces armées, le président de la république. Woo nañ ko benn ñaar, lu bëri woo tontu wuñu. Li ñu bëgg nañ ñu ko defal. Ñun sax waxuñu sax li ñu bëgg nañu, mais li ñu yellool nañ ñu ko jox, parce que droit bu ñu def la, lu ñu am la, lu ñu koo xam ne dañ koo sonn ñàkk ko, nañ ñu ko jox. Mais bu ñu ñëw di ñu wax waxu quota ci loo xam ne tegul ci yoon. Bu fekkoon dañ ko jàllul, ñun dañuy dem toog.
Bu ñu admis, bu ñu jàlluwoon concours bi, def na li nga xam ne li ñu naan laaj amuñu ko, mais ñun d'accord nañ ko. Mais booy génnee nit ki, da nga koy wax li tax nga génnee la, yan nga teg, lan nga xamante yan condition nga tegoon, lii moo tax ñu génnee la. Waaye yow visite médicale jàll nga ko, yow visite médicale, mais visite médicale ñun dañ ko jàll. Entretien bi dañ ko jàll. Visite médicale bañ na ko ba sax 19 rek lañ génnee woon yoo xam ne dañoo inapte. Moo tax 19 yooyu sax doo leen gis fii. Mais 241 yi nga xam ne dañ leen a génnee, jàll nañ visite médicale, jàll entretien, jàll test sax psychiatrique ak psychotechnique. Waaw, mais ñooñu noonu lan ñii 140 yi ñu jël, lan leen gën, lan lu leen ëppale? Bu dee par ordre de mérite sax, am na ñoo xamante ne bii danoo jàlloon, ñoo ëppale woon sax ñeneen ñi ci li nan laaj, te tey jii ñi ngi fii nii, kenn woowu leen. Loolu nañ ñu wax lu tax ñaari liste d'attente yi nga xamante ni dañ koo génnee, lan moo tax? À la limite daal loolu lañ bëggoon la leeral tey, te tamit di woo autorités yi.
Grève bi fi mu ne tey da ngeen di dàkkal dem bi, renvoyé waat, dugalaat beneen recours wala?
Waaw, tey kon ni ma ko waxee rek ci pour ma jeexal tey, marche bi nga xamante ni bii nii dañ ko décidé woon pour tey, dañ koy ajandi, waaye bàyyiwuñu ko, bàyyiwuñu ko, ndaxte kat dañuy tënku ci li nga xam ni moom la yoon wax, waaye teewul dinañ continuer di eggale sunu combat, incha Allah.